Ayca mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi la ñu ko fas yéene doore nag mooy lay xew fële ca hôpital bu nekk France, fële nag ca centre hospitalier sud francilien de Corbeil-Essonnes la yëf ya nag daal di xewee. Ñaari corps yu nga xamante ne si ni nag ay africain lañ, benn bi nekk malien, benn bi nekk sénégalais, la ñu nag daal di juwaale. Ba ñu ko juwaale nag, ki ñu naan Ibrahima Traoré, moom moomee tolloon ci 67 ans nag, foofee la ñàkkee bakkanam. Moom moomee nag la ñu daal di yónnee fële ca Sénégal, te nag Mali la waroon a daal di dem. Bi ñu ko yónnee foofee nag ca Sénégal, ci la ñu ko nag daal di suul. Naka noonee nag ña nga xamante ni si ni nag ñooy ay doomam nekk fële ca Mali di xaar nag la nga xamante ni si mooy seenu ko koruk papa. Naka noonee nag ba yëf ya ñëwee, ñu dem ca fa nga xamante ni si mooy morgue ba nag, fekk ñu fa ka nga xamante ni si mooy seenu papa. Affaire yi nag daal di leen di jaaxal, ci la ñu nag daal di wootee, ñu xam ni que nag dañoo daal di juum. Ci lañ leen wax ni que nag ka nga xamante ni si mooy seen papa daal dañu koo jaawale yóbbu ko nag fële ca Sénégal. Waaye daal ñoom fi mu ne nii daal dañoo nag ne daal il faut ñu daal di koy sulli fii ci Sénégal, daal di jël yóbbu fële ca Mali, ndax nag il faut mu daal di ñëw ca wetu fa nga xamante ne si ni nag mooy ay doomam. Waaye yet nag fa wetu fa nga xamante ne si ni fa la jabaram daal di nekk, ñu def ko seeni dernier adieu, daal di koy suula. Nee na nag, je cite, ku jigéen ki di doomam moo doon wax: "Savoir qu'il va être exhumé me fend le cœur, mais ce qui va devoir être fait, il faut que ma mère puisse lui dire au revoir." Loolee nag la kii di doomu Ibrahima Traoré boobee ñàkk bakkanam fële ca France, ñu daal di koy juwale yóbbu ko ci Sénégal, ñu daal di ko fay suul. Daal di wax ne nañ daal il faut ñu daal di sulli la nga xamante ne si mooy néew papaam, daal di koy jël nag yóbbu ko foofee ca Mali, ki nga xamante ne si mooy yaayam daal di koy defal maanaam ay ajjoom, ñu door koo suul foofee seenu wet. Waaye sax nag ñoom yemuñu ci loolee, nee nañ nag daañu porte plainte ña nga xamante ne si ñooy waa l'hôpital boobee, ndax kat nag erreur bu ni mel naka lañ ko nag daal di mën a defee. Waaye it nag sax ña nga xamante ne si nii nag ñoo ne foofee di ay autorité locale dañoo fas yéene ibbi ab enquête administrative pour nag daal di comprendre naka la confusion bu ni mel daal di amee. Te nag sax moo ni police nga fa woon, ñëpp a ngi fa woon pour nag rapatriement corps yi. Kon nag naka la lu ni mel daal di mën a amee? Waaye nag ñu fàttali ñoom ñaar ñëpp nag Ibrahima la ñu daal di tudd, kenn ki malien, kenn ki sénégalais. Ka jëm Mali la ñu yóbbu Sénégal, ka jëm Sénégal ñu daal di ko yóbbu fële ca Mali. Ba tey sax nag ci ay xibaar fële ca Saint-Louis, ndax géej la daal di xewee, benn waay daal mooy mandi ne fa di trouble, sonal nit ñi lool, ba fi mu ne nii daal mu nga ca loxol yoon. Ñu ni nag lan lañ koy toppee? Ñu ni nag daal fi mu ne nii ñu nga koy toppee violence sur ascendant, coups et blessures, injure non publique à l'endroit de sa mère. Te it nag daañu ko tëj lu toll ci nag 8 weeri kaso pour nag violence. Moom daal yaayam la daal dee jàpp, dóor ko ba mu ne waalee, jàpp saaga, wax ko lu ñaaw, ndax kat nag dafa daal di mandi woon. Nee nañ nag c'est pas la première fois, il est addict, maanaam daal dafa daal di accro, am faiblesse li nga xamante ne si mooy boisson boobee ñuy tere. Te it nag su daa dee naan ba pare day utiliser aussi yi nga xamante ne si ni ay yeneen xeeti dorog yu ñuy tere la, te su ko utiliser ba pare nag day daal di tàqalikoog sagom, ku ne nag lay jàpp di dóor. Yaaja nag moo daal di wax, nee na dafa dóor jabaram, di ko nakkaral, di ko métital, di ko xoxotal ba mu nag ñàkk bakkanam, ba mu ñàkk bakkanam ci li nga xamante ne si ni nag mooy boobee chagrin. Waaye nag boobee daal nii ñu weesu nag, ki nga xamante ne si mooy frère am la jàppoon nag di ko dóor, di ko dóor dóor yu métti. Yaaja nag daal dee daw ngir nag uutu frère ba bala mu koo rey, mu daal dee ko cay boole nag tourné dóor ko ba mu ni waalee, jàpp ko, saaga ko, dóor ko ba mu daal dee nàcc. Fi mu ne ni daal mu nga ca loxol yoon, 8 mois ferme lay nag daal di tëdd. Ba tey sax nag ci ay xibaar fële ca Mbour Géej, ab taximan la ñu fa nag daal dee jàpp, police moo ko jàpp, mu yor nag 2,4 kilogrammes de drogue, maanaam daal li nga xamante ne si dañ koy tere. Loolee nag la daal di yoroon lu baree bari. Police yi daal nag dañ leen a def li nga xamante ne si mooy anonymat, ñu daal dee koy fekk nag ci ab kër. Kër ga ñu ko daal dee fekk nag, fa la ñu ko fekk, moom moomee mu daal dee toog nag di conditionné la nga xamante ne si ni nag mooy drogue ba. Ñu daal dee wër nag di perquisitionné la nga xamante ne si ni nag mooy kër ga, ca la ñu daal dee fekk 2,4 kilos de yamba, maanaam nag yamba bi nga xamante ne si dañ koy tere daal mu yor ci nag lu takku. Moo tax daal ñu daal dee ibbi la nga xamante ne si akub l'enquête, daal dee koy jël yóbbu ko defeere ko. Waaye nag procès verbal ba nag nee na nag reconnaître na ni ka nag moom moomee trafiquant la, maanaam daal day nag yóbbu di indi li nga xamante ne si mooy loolee ñuy tere. Waaye nag sax nee na daal fournisseur am foofee nag ca Petite Côte ba la daal dee dëkk. Moom moomee nag ñu naan ko See Thiam di taximan foofee ca Mbour, sûreté urbaine moo ko daal dee déféré. Ba tey sax nag ci wàllu la nga xamante ne si ni nag dañu koy daal dee tere, muy sumakaani box bi, yamba bi daal, ba ñu jógee fële ca Mbour nag dañoo xuus jëm ba fële ca Rufisque. Police tamit nag daal dee fay jàpp ñaar ci ay dealer. Ñoom ñaar ñooñe daal ci moto nag la ñu nekkoon, daal dee yor lu toll ci 5 kilos de chanvre indien, maanaam daal 5 kilo yamba la ñu daal dee yoroon di ko doxantoo ngir nag nekk ay trafiquant. Naka noonee nag ba ñu xamee ni daal police a ngi leen di topp rek, kenn ki dafa nag daal di tëb dugg ci biir géej gi pour nag daal dee daw. Waaye sax nag moom moomee nag mujj.
La daw ndax kat nag M Mbow la daal dee tudd. Ba mu ne sarax ci biir géej gi ngir nag fay daal dee daw, police yi dañ sarax ci biir géej gi daal di koy topp. Ba ñu ko nag daal dee toppee, ci la ñu ko daal dee jàpp ci biir géej gi, repêché ko, génne ko géej gi, fomp ko ba mu set, ne ko ñu dem fële nga xamante ne si ni nag mooy commissariat, moom ak ki nga xamante ne si la àndaloon, ñu naan ko nag M Wade. Ñoom ñaar ñëpp nag ñu dëkk foofee ca Grand Yoff, daal dee nañ leen placé en garde à vue au commissaire central de Rufisque pour détention et trafic de drogue. Ba tey sax nag ci ay xibaar, xët bu njëkk yëgle kaay ba da ñëw ca la nga xamante ne si ni nag mooy mafia bi am ci biir passeport yi, maanaam nag njuuj njaaj gi nga xamante ne si ni daal nemmeeku nañ ko nag ci defarum passeport bi. Nee nañ kat nag ab Gambien sax fi mu ne nii mën na am li nga xamante ne si mooy passeport sénégalais bu fekkente ni nag joxe na akub million, maanaam daal benn brique. Fi mu ne nii Gambien bu ko ca joxe ci ay njuuj njaaj, ci ay link yu nga xamante ne si ñu ngi koy def nag, dañu lay daal dee jox passeport sénégalais, te passeport boobu buñ la jox nag mën nga dëkk fu ne ci li nga xamante ne si ni nag mooy sous région bi. Ba tax na daal fi mu ne nii ka nga xamante ne si ni nag mooy premier ministre bi daal nee na daal, premier ministre bi nee na daal fi mu ne nii moom ak ministre des affaires étrangères nañu daal di ibbi ak l'enquête. Citoyen yi nag daal di collecté li nga xamante ne si mooy ay preuve. Bis bu ñu amee ay preuve ci li nga xamante ne si ni nag moom lañ wax, ay daan yu mata mata daañu ko jël nag teg ko ci kaw ña nga xamante ne si ni nag ñooy def lu ni mel. Waa FDR daal, muy nag opposant ya nga xamante ne si ñoo def seen mouvement ca njiitalu kii di Khalifa Sall, ñoom ñooñee nag daal di génn di ñaxtu li nga xamante ne si nag mooy emprisonnement d'opposant yu métti yi nga xamante ne si ni nag mu ngi ci réew mi. Maanaam daal opposant bu wax ñu daal di lay jël tegle ci bërëb. Ñoom ñooñee nag ñu nga koy kas, waaye yemuñu ca kas doole, ñu ngay kas la nga xamante ne si mooy licenciement abusif yi. Nee nañ nag licenciement yi bari na lool, di daal di yokk nag la nga xamante ne si mooy chômage bi. Ba tax na loolee tamit ñu nga koy daal di kas. Waaye nag lu ci mel ni loi d'amnistie bi nga xamante ne si daal ñu nga koy xëccoo fi mu toll ni nan partiel lam total la, loolu yëpp fi mu ne ni daal ñoom ñooñu génn nañ ca ab jàkkaarloo bu ñu doon jàkkaarloo taskatu xabaar yi di ko nag daal di kas. Waaye it nag borom ña nga xamante ne si ñooy waa deux roues yi ña nekk fële ca Kaolack, ñu ngay laaj ab prolongation dëkku Mboose Kumba jigéen ba daal jakartamaan ya fa nekk la ñuy laaj mooy prolongation immatriculation ya nga xamante ne si ni nag waxoon nañ leen ko, daa dee leen di joxoon akub délai, ne leen nag ku ci duppoowul ak yoon rek, yoon dina la nag daa dee teg loxo, te bu la tegee loxo daa nangu sag moto wala nag mu daal lay jël yóbbu la ci bërëb daa dee la fay teg pour infraction. Ba tax na nag ñu nekkoon ca lijjanti kayit ya, waaye nag nee nañu rang ba dafa miti lool te seere. Ba tax na nag la ñuy ñaan ci njëkk mooy daal prolongation, nañu leen yokkal akub date balaa boobee date di ñëwaat. Ñoom ñooñee dinañu nag nekk conforme, maanaam daal danañu topp la yoon nag daal dee wax. Ba tey ca xët bu njëkk Réew mi Le Quotidien, ñuy ñëwaat ca la nga xamante ne si ni daal mooy puce ya, maanaam daal fin de l'anonymat téléphonique, maanaam di woote te kenn xamul yow la kan, loolee mënatul nekk. Puce bu ci nekk bu nga xamante ne si nag identifié wuñ ko rek, daañu ko désactiver le 31 mars bi leen nag ñu daal di dëgmal. Maanaam daal képp ku nga xamante ne si yor nga sa puce te li nga xamante ne si mooy carte d'identité nationale, demoo ba foofee noonee nga xamante ne si moom lañ la jaayee puce bi ngir nag nga daal di koy identifier, képp ku nga xamante ne si ni nag def na akub ñaawteef ca puce boobee, ñu mën a xam ne puce bi turu diw la daal dee nekk, puce bi kii moo ko moom, tur bi ak numéro carte d'identité bi la ñu ko daal di identifier. Puce yëpp yu nga xamante ne si daal c'est non identifié, ci kaw gàttal dañu koy nag daal di désactiver, maanaam daal dootul jàllale ci appel te dootul nag jëlaat li nga xamante ne si mooy appel. Ba tey sax nag fële ca Toboor, ñoom ñooñee nag ñu ngay jooyoo di yuuxu. Ba tey nag nee nañ daal nañu tëj immédiatement la nga xamante ne si mooy décharge d'ordure boobee, maanaam nag ca seenu biir village la ñu ko daal dee def, def fa nag dépotoir, maanaam daal comme genre mbëbës rek, di jël mbalit ya di fa sotti. Ñoom ñooñee ba ñu ko bëggee kaas, ña nga xamante ne si nag ñooy autorité locale ya, ñoom ñooñee ñoo daal dee ñëw di leen menacer. Ba tax na daal fi mu ne nii nee nañ daal décharge boobee nañu ko nag daal di tëj, ñoom sonn nañ ci te it nag maax nañu ci. Ba tey sax nag ci ay xibaar ca xët bu njëkk Vox Populi, kii di Mansour Faye nag di ñëw di waxaat, nee na nag moom physiquement, moralement, il s'est préparé à toutes les éventualités, alors faites ce que bon vous semble. Loolee nag la daal di wax ki nga xamante ni si mooy Ousmane Sonko wala ñi nga xamante ni si ni nag ñooy waa Pastef. Moom daal nee na physiquement, moralement moom pare na, mu ngi xaarandi lépp lu nga xamante ne si ni rek mënees na jóge ci ñoom ñooñee ci lu ñaaw di nag di ñëw ci moom. Nee na nañu def lépp lu nga xamante ne si moom lañ mën rek, ndax moom moomee pare na ci boor yëpp di leen nag xaar. Nee na nag cela m'importe peu, jamais je ne flancherai et au bout du compte la vérité triomphera inexorablement. Maanaam daal lu mënti am rek moom du tiit, moom it du ragal. Nee na tamit nag au bout du compte, maanaam daal day yàgg rek, waaye li nga xamante ne si mooy dëgg gi mooy mujj te it nag dina daal dee feeñ. Nee na il ne peut pas emprisonner mon âme, je suis un homme libre, digne et loyal.
Je ne suis ni un lâche ni un voleur, encore moins un menteur. Nee na moom du fenkat, nee na moom du dawkat, nee na moom dafa digne, bañkat la. Teyit nag nit ku nga xamante ne si ni nag moom libertéem la, ba tax na daal fi mu ne nii kenn mënul tëj la nga xamante ne si ni nag mooy amam. Kon nag nañu def lépp lu nga xamante ne si ni rek nag neex na leen. Na nee na temps ya muy nekk ministre it nag da ko daal dee matal ba mu mat sëkk. Moom moomee Mansour Faye loolu nee na ba muy nekk ministre da koo matal ba mu mat sëkk, def ay mission bu ànd ak fulla, ànd ak rigueur ak sérénité. Kon nag moom moomee tiitul, amul lu muy ragal la, moo opposé ba mu neex ko. Kon nag lu waay neex rek nag na daal dee def, ku mën na def. Ba tey sax nag mouvement FDR ba nga xamante ne si ni daal mooy waa l'opposition bi ca njiitalu Khalifa Sall, ca xët bu njëkk Vox Populi ñëwaat nañ nag. Nee na le choix d'une loi interprétative de la loi d'amnistie risque de conduire inéluctablement notre pays vers le chaos. Il dénonce une volonté manifeste de l'État Sonko de mettre Pastef hors de portée de la justice et de faire condamner l'État et les FDS et d'affaiblir durablement notre pays après avoir mis par terre pratiquement toutes les institutions constitutionnelles. Maanaam daal ci kaw gàttal, une période bien sombre pour le pays. Loolee nag la ñii di ànd ak njagañaale Khalifa Sall yi daal de wax. Nee nañ daal ñoom ñooñee fi mu ne nii daal kii di Ousmane Sonko bëggul lu dul daal de yàq li nga xamante ne si mooy constitution réew mi, parce que nag bépp loi bu nga xamante ne si amoon na ko fi rek, fi mu ne nii ñoo nga koy jéem a nag di modifier ngir daal de koy teg ci suuf, di protéger waa Pastef, di jël ñeneen ñi di leen daal di exposé ci yooyee risque. Moom daal wala ñoom daal waa FDS, loolee nag la ñu daal di wax. Ba tey sax nag fële ca pencum ndawi réew ña, député ya nag la nga xamante ni si moom la ñu daal di wax daal mooy des vrais problèmes qui devraient interpeller les députés. Maanaam daal ña nga xamante ni si wala la nga xamante ni si ni nag moo waroon a daal dee ñor ña nga xamante ni si ni nag ñooy député yooyee. Loolee nag la Turbine di xëyee ca yéene kaay ba. Moom moomee nag nee nañu assemblée de rupture, loolee daal war nañu ko nag teg ci kaw a kaw a kaw, daal dee koy jëfe ngir nag la nga xamante ni si mooy peuple bi daal dee cay gis seenu bopp. Assemblée bu nga xamante ni si peuple bi rek moo koy tax a jóg, peuple bi rek moo ko ñor, ba tax na bu demee foofee noonu rek yëfal public bi, yëfal peuple bi rek nag lay daal dee wax. Waaye nag li nga xamante ni si mooy la cherté des prix, l'emploi, la santé, le logement, loolu yëpp tamit ay priorité la yu nga xamante ni si daal ñoom ñooñee nag di député yi fële ca pencum ndawi réew ñi wax nañ ko war a di mën a waxtaanee, di kii nag di ci def li nga xamante ni si ni nag mooy fulla ak fayda ngir nag coppite daal dee am ci yu ni mel. Waaye la nga xamante ni si mooy njëgu café ga jóge ca 3500 dem ba 5500, looyee noonu wax nañ war nañ cee wax torop. Waaye nag chômage bi, xale yi xëy rek toog di banque seen loxo, amuñu lu ñu def, amuñu lu nga xamante ni si ni nag fa la ñu daal dee inséré wu. War nañ caa wax a wax, waaye daal nekk fii nii rek am diw ndil diw, yëkkatil mbalaanu kiiraayu diw, mbuural mbalaanu kiiraayu diw, loolee nag du benn priorité. Lii priorité daal mooy li nga xamante ni si ni nag moom lañ leen limal fii, muy cherté des prix, muy licenciement, muy santé, muy it logement, muy it chômage. Ba tey sax nag ci ay xibaar, L'Observateur ñëwaat ca la nga xamante ne si ni daal mooy Lat Diop. Nee nañ daal moom moomee fi mu ne nii daal ay souci de santé la commencé di am. Ancien DG de la LONASE boobee nga xamante ne si daal fi mu ne nii mu nga foofee ca kaso ba, caution, caution woo caution bu daal dee koy dugal, kenn mënul fexe nag ba mu daal dee génn foofee. Lu ne nag mu daal dee koy def, liberté de provisoire bu ci nekk rek def na demande, ñu daal dee koy rejeté. Ba tax na daal fi mu ne nii nee nañ daal nag ay mbiri santé la daal dee am. L'ancien DG de la LONASE moom moomee nag nee nañ confronté à des complications qui inquiètent ses avocats. Nee nañ fi mu ne nii daal avocat ya dañoo daal di jaaxle ca la nga xamante ni si nii nag mooy santéem. Ñoom ñooñee nag di waa pôle judiciaire financier daañu leen sollicité wala sollicité nañ leen ngir nag ñu daal di ut akub médecin daal dee koy nag jox ki nga xamante ni si mooy Lat Diop, mu daal di leen saytul li nga xamante ni si mooy santéem boobee, ndax nag mënees naa nekk foofee nga xamante ni si ni nag mooy prison ba. Ba tey sax nag ca yëfal prison, Ndella Madior Diouf mi nga xamante ni si ni nag jàppoon nañ ko fi, enquête ba nag daa dee na wadd la nga xamante ni si ni nag mooy enquête ci ña nga xam ne ñoo fa daal di nekkoon ci bébé ya. Nee nañ nag parmi les 56 nourrissons évacués, deux sont morts après placement. Maanaam daal 56 bébé ya ñu fa jot a récupéré, deux ñoo ca daal di ñàkk seenu bakkan ginnaaw loolee. Waaye nag 18 sont désormais adoptables et 14 prêts à retourner en famille. Nee na nag ce que sont devenus les bébés yi nga xamante ni si moom la joxoon ay tur, ku ci mel ni Ousmane Sonko, ku ci mel ni Marième Faye Sall amoon na ca turandoo, ku ca mel ni Antoine Félix Diome, ku ca mel ni Boun Abdallah Dionne, Idrissa Seck, ñu ni mel, ñoom ñooñu ñëpp amoon nañ ca sax ay turandoo. Waaye daal fi mu ne ni lu ngeen ci mën a xam daal, 12 nourrissons ya nga xamante ne si ni daal ñoom la ñu daal di récupéré woon foofee ba ñu jàppee kii di Ndella Madior, ñaar ñoo ca ñàkk seenu bakkan, 18 pare nañu, nekk nañu, maanaam daal mënees nañ leen adopté. Waaye it 14 personnes fi mu ne nii, 14 bébé mën nañoo daal di Dellu fa nga xamante ne si di nag mooy ci seeni ay famille. Ba tey sax nag ci ay xibaar, levée de l'immunité parlementaire du député Moustapha Diop. Loolee nag fi mu ne nii la ñu daal di fas yéene waxtaane. Mu mel ni nag Moustapha Diop, maire bu Louga, moom moomee di député aussi tamit fële ca pencum ndawi réew ñi, moom daal mu mel ni nag moom fi mu ne nii moo daal di xew, moom daal moo tege ci taabal ji. Fi mu ne nii daal moo nekk à l'ordre du jour. Moom Moustapha Diop, fi mu ne nii nee naa leen procureur daal dina saisir ka nga xamante ne si mooy ministre de la Justice, waaye it ministre de la Justice daal dina saisir ka nga xamante ne si mooy président de l'Assemblée nationale, waaye it El Malick Ndiaye, président de l'Assemblée nationale, daal dina woote li nga xamante ne si mooy ab commission. Commission boobee nag fi mu ne nii daal dañoo daal di fas yéene waxtaanee li nga xamante ne si nii nag mooy charge ya ñu koy toppee, jar na comme jaru ko. Fi mu ne nii commission ba vendredi dañoo fas yéene nag daal di toog, daal di waxtaan, daal di xool la nga xamante ne si nii daal mooy charge ya jar na comme jaru ko, ngir nag ñu daal di tekki mbalaanu kiiraayam moom Moustapha Diop moom mu daal di mën a dem wuy ji fa nga xamante ne si ni nag mooy ca justice. Ndax kat nag Moustapha Diop moomee la ñu koy toppee ca coowal Tabaski Ngom la sax nag la daal dee bokk. 700 millions yooyee nga xamante ne si ni nag moom lañ ci tëjoon Tabaski Ngom, tëj ci ki nga xamante ne si mooy Mohamed Ba, moom moomee nag Moustapha Diop daal fi mu ne nii moo ca nag daal dee topp. Ay ca mbokk yi, li ma fi ruusandi woon ci ay xibaar, ñaanal leen kenn daluk jàmm. Ay ca mbokk yi, ziar naa leen bu baax a baax. Nu ngeen def? Baa yéen a ngi si jàmm? Naka koor gi? Baa yéen a ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax? Métti na de, mais bon, Yàlla baax na, léegi mu jeex incha Allah rabbi, li ci des bareetul. Nuyu naa leen bu baax a baax, ziar leen bu wér a wér a wér. Ah, cat ba cat, nuyu naa leen yéen ñëpp, ku lim juum, li ma leen di wax chaque fois rek. Nuyu naa leen yéen ñëpp, maa ngi leen di gis bu baax a baax seen commentaire yi, maa ngi gis kër yi, maa ngi gis lépp, macha Allah. Mu ngi noonu. Tey nag en fait divers bi ma leen indi fële ci Scat Urbam la daal di xewee. Benn tailleur toll ci 36 ans moo bëggoon violer benn xale bu am 10 ans, nekk élève doon jàngi franco arabe. Non mais sérieux, loolu de moo xew biir Dakaaru Njaay. Jotu koo violé nag, heureusement. Nee nañ nag élève bi moom mu ngi toll ci 10 ans, moom daal ay 8 heures yooyu la ko waaji dogaale, fekk mu ngi doon waaj a yegg heureusement ca école franco arabe ba. Waaji dogaale ko. Bi mu ko dogaalee nag, mu daal di koy yóbbu ci benn impasse, maanaam genre bâtiment yu kii yooyu noonu, lii ko fa dugal ko fa. Bi mu ko fa dugalee nag, xale bi commencé di jooy, mu ne ko simeekul, menacé ko. Xale bi nekk commencé di jooy, ne fa di yuuxu, affaire yooyu noonu. Bi mu commencé nag di def yooyu noonu, ci la ko vigile bi dégg xale bi mel ni ku yuuxu daal. Mooy vigile école bi, xam nga fekk xale bi presque jege na école bi. Léegi nag vigile bi, bi mu déggee xale bi commencé di yuuxu, xamul sax kan la, mais daf ni naa jug rek xool lu xew. Vigile bi daal bi muy yegg si, fekk na xale bi summeeku ba ñu dung, waa ji moom tamit summeeku ba ñu dung. Waa ji commencé di ko def ay attouchement, maanaam di ko làmbatu, def yu kenn xamul. Xale ba am 10 ans ak waa ju am 36 ans laa nekk di leen wax nii ne. Non mais je vous jure, Scat Urbam la xewee. Ñu jàpp ko nag en flagrant délit, moom MAS moom am 36 ans, tailleur la. Moom daal bi ñu ko fa fekkee noonu, vigile bi commencé di commencé na ko: "Yow, lan ngay def nii?" Mu commencé di sol yom nan: "Lan laa def? Lu ma kii nii?" Commencé bëgg a weddi rek, mu dóor vigile bi ci bakkan tell pour mën a daw. Vigile bi song ko, ne ko doo dem. Ñu ne fa xeex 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 ba nit ñi ñëw. Imaginer la ñu informé ñi nga xamante ne si ñooy waa brigade de recherche police bu Grand Yoff. Ñoom ci saa si ñu ñëw Scat Urbam, fekkee yëf yi, fekk waa ji boobu mënagul woon daw. Fi mu ne nii jël nañ ko, jàpp, yóbbu, ñu interroger ko, mu reconnaître li nga xamante ne si ni nag moom la def. Mais nag nee na moom il ne jouit pas de toutes ses facultés mentales, maanaam daal fi mu ne nii wérul. Ñu ne ko andi preuve, mu ne amul preuve pour wane ni que ni nag moom wérul. Mais daal moom luñ ci mënti am rek, moom wérul. Yaa xayti, bàyyi leen bu ngeen defee seen njombe rek ba pare naan wéruma. Yaa gën a wér, yaa gën a wér. Da nga topp sa nasu bakkan, mais wér nga. Tu es en pleine santé, tu jouis de tes facultés mentales. Nga naan: "Non, je ne jouis pas de mes facultés mentales wala de toutes mes facultés mentales." Maanaam daal xaw naa wér, mais dama am tu aussi tuuti dof ci Yàlla. Yéen daal da ngeen def seen njombe, après ngeen ni wéruma. Xale yi dee leen gunge école, comme fi mu ne nii daal musiba yi moo am. Parents yi nañuy gunge xale yi bu dee école yi ñuy jàngee soriwul, wala ñu boole leen ak ku leen di gunge. Na ko jar sacrifice yenn yi, na ko jar. Bu la ko tëdd jaral nga bàyyi xale bi mu dem yow kese, déedéet, da ngay liggéeyi. Xale bi 8 heures lay jàngi, xanaa balaa 8 heures dina fekk yow mi commencé goo liggéey, à moins que nga am liggéeyu 6 heures du matin wala 7 heures. Jëlal xale bi yóbbu ba ca wetu vigile ba, nga dénk ko ko. Yaa xayti, yal nañu Yàlla sàmmal njaboot gi. Fi mu ne nii Yàlla rek a mën a sàmm. Yal nañu Yàlla sàmmal suñu njaboot, parce que daal fi mu ne nii bu dara dalee sa njaboot rek, sa àdduna bëgg a tukki. Wallaay ndeysaan.
Kon yal nañ Yàlla sàmmal njaboot gi rek, yal nañ Yàlla gën a dolli sutura, gën a sàmm njaboot gi, incha Allahu rabbi. Fi mu ne nii xale yi mënuñoo défendre seen bopp. Yow parents yi da ngay nekk di lijjanti lu xale bi lekk, ba des fois lu ci ëpp doo am temps pour nekk di topp xale bi ba école wala di topp fenn. Yàlla rek moo mën a sàmm, Yàlla mi mën sàmm, yal nañu Yàlla sàmmal suñu njaboot ñun ñëpp, incha Allahu rabbi. Waaye daal fi mu ne nii gën a waxtaan ak xale yi rek. Xale bi salim def baax na, commencé di yuux, commencé di jooy, parce que xam na fi waay jëm ak moom. Amaana xëy na mu ngi dégg yu ni mel, mu ngi dégg li nga xamante ne si mu ngi xew ci réew mi, ba tax na xale bi au moins commencé na di yuux. Mais bu doon keneen tey ji nga tiit yuuxu wala nga paniqué, waa ji mën na la def lim lay def foofu noonu, te kenn du la fa fekk, te kenn du la mën a dimbali aussi tamit. Kon nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax, sama gars yi. Am ñu waxtaan ak xale yi, di leen gën a ñaax, macha Allah. Mag ñi tamit ngeen am tuuti fulla, ngeen yërëm xale yi. Ku am 36 ans looy doy ko am 10 ans nga xam ne mën nga koo jur, boo doon béy taawloo ko. Yaa xayti mulaana yaay waay ji lay seexlu leen xale yi yéen tamit nag, seexlu leen xale yi. Comme fi mu ne nii moom kenn waxu leen, kenn neen ngeen mënu leen ba siifaate, mais seexlu leen xale yi, wacci leen fi xale yi nag, bu leen yàq àdduna xale yi. Waaye daal Yàlla mi mën a sàmm, yal nañ Yàlla dolli sutura te sàmmal ñu njaboot gi. Ay ca jaajëfalaat naa leen bu baax a baax, jox leen a dig daje ba suba incha Allah ci beneen revue. Ngeen gën a góorgóorlu ci koor gi, c'est bientôt fini, incha Allah. Ay ca bonne journée à tous.